Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bi, kenn ku ci nekk maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Dafa am sunu benn mbokk bu laaj sànq ci groupe bi, mu ni lan moo tax ñu ni wat sikkim dafa xaraam ba noppi suñ kilifa yi di ko def? Mu ni nag moom jàpp na ni su fekkoon wat sikkim dafa xaraam, sunu kilifa yi duñ ko def. Muy laaj nag loolu moom nan la mën a nekkee, noonu la ko waxee. Nee na daal jàpp na ni wat sikkim xaraamul, ndax bu xaraamoon suñ kilifa yi duñ ko def. Muy mu ci laaj ak leeral. Boobaak léegi nag maa ngi doon déglu ba xam danañ ci tontu wala déet, waaye nag kenn tontuwu ci. Loolu moo sabab ma ni naa yëkkati kàddu wax ci la ma ca xam. Li ma ci xam daal mooy man xawma lu tax kilifa yi di ko def, lu tax kilifa yi di wat seen sikkim, man xawma ko. Xëy na buñ leen ko laajoon ñoom seen bopp danañ ci mën a wax ay leeral wala luñ ci xam, waaye man xawma loolu lu tax. Li nga xam ne daal xam naa ko mooy li Yàlla wax ak lu yonente ba wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonente Yàlla bi nag daf daan yar ab sikkimam, daan ko bàyyi, daaw ko wat. Loolu sax moo taxoon mu digaloon xeet wi ni leen: qassu shawaariba waafu lihaa xaaliful mushrikiin. Mu ni na ngeen di wàññi seeni mustaas, seeni mustaas na ngeen koy wat, ba noppi nag di ñoŋal seeni sikkim, maanaam di ko yar, di ko yar, ndax ngeen mën a wuute ak mushrikuuna yi, ngeen mën a wuuteeg ña nga xam ñu doon ay jullit, ay yéefar lañu, ay bokkaale kot Yàlla lañ. Mu dellu waxaat moom yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni: juzu shawaariba wa arxul lihaa xaaliful mushrikiin. Na ngeen di dindi seeni mustaas, mooy karaw yi di sax ci suufu bakkan, ci tuñum kaw mi, mu ne na ngeen koy dindi, ba noppi nag di bàyyi seeni sikkim, di ko yar muy gudd, ndax ngeen mën a wuuteeg mushrikuuna yi. Loolu la yonent Yàlla bi wax, jàngale ko. Moom ci boppam it daan na yar sikkimam, te saxaaba yi ko toppoon daan nañ yar seen sikkim. Amul benn saxaaba bu masa wat sikkimam. Moom rasulullahi ba bi muy génn àdduna mësta wat sikkimam. Kon muy ndigal gu mu digal xeet wi, di jëf ju mu jëf bàyyee ko xeet wi. Loolu laa xam ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu Yàlla ci mbir mii nag dafa gën a rëy. Yàlla daf ni: wa ma aataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqaab. Yàlla mu ni lépp lu leen yonent bi indil na ngeen ko jàpp, na ngeen ko téye di ko jëfee, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, te na ngeen ragal Yàlla te xam ni Yàlla ku metti mbugal la. Loolu waxu Yàlla la. Kon bu yonent bi ne dee leen dindi seeni mustaas, di bàyyi seen sikkim, di ko yar, loolu ndigal la bu jógee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yoon la ci bépp jullit mu jëfee ko, xam ne ndigal la bu jógee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ a moy ay ndigalam moom yonent bi. Yàlla nag waxaat na beneen mbir, mu ni: falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum cadaabun alim. Yàlla mu ni ñi nga xam ni dañuy moy ndigali Rasulullah, su yonent bi waxee def leen lii ñu bañ def leneen, Yàlla mu ni ñooñu nañu moytu bu baax fitna ju rëy dal seen kaw, ak it mbugal mu metti dal leen ëllëg yowmal qiyaamati. Kon loolu lu garaaw la. Yàlla dellu waxaat ni: wa man yacsi llaha wa rasulahu wa yatacadda xuduudahu yudxilhu naaran xaalidan fiiha wa lahu cadaabun muhiin. Yàlla mu ne képp ku moy Yàlla ak yonentam, ku moy ndigalu Yàlla ak ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko yonentam nee nañ lii, yow nga wax leneen, ba noppi nag jalgati yoonu Yàlla, maanaam Yàlla nee na jaar leen fii, def leen lii, yonentam Yàlla ba ni jaar leen fii, wax leen lii, def leen nii, ngeen bañ jalgati ko, bañ koo def. Yàlla mu ni kooka dinañ ko dugal sawara mu sax fa ba faww, te it danañu am mbugal mu metti moo xam ne dana leen doyadiloo. Beneen ba ci toppit, borom bi tabaraka wa taala waxaat ni: alam yaclamu annahu man yuxaadidi llaha wa rasulah fa anna lahu naara jahannama xaalidan fiha dalika alxizyu alazim. Yàlla ba mu wax ak naafeq yi mu ni xanaa ñoom xamuñu ni képp ku dëngoo Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Dëngoo Yàlla akub yonentam nag mooy Yàlla nee na lii laa bëgg ngeen def ko, yonent bi nee na lii laa bëgg ngeen def ko, ñu lànk def leneen lañu neex. Yàlla mu ni ñooñu day nañu xam ni am nañu mbugalum jahannama te danañu fa sax. Loolu nag mooy gàcca gu rëy ci ñoom. Kon nag yow sama mbokkum jullit, képp koo mën a gis ci àdduna bi muy wat sikkimam ak lu mu la mën a wax ak lu mu la mën a jox, yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo def te digalu ko xeet wi. Nee na woon ngeen yar seen sikkim tey dindi seeni mustaas ngir ngeen mën a wuuteeg yéefar yi. Kon ndigal la gu jógee ci Rasulullah. Ak ku mën a wat sikkimam ak noo mën a toll ci àdduna ak loo mën a dégg ak loo mën a wax, loolee nga def juyoona ak jëfi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolee nga def juyoona ak ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi nag wuute wuñ ci ni bàkkaar la. Fi ñu wuutee kay mooy bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw la. Loolu la boroom xam-xam yi wuute. Ñii ne nañ bàkkaar bu mag la, ci kabaa'ir yi la bokk. Ñee nee nañ bokkul ci kabaa'ir yi, ci saxaa'ir yi la bokk, yu ndaw yi la bokk. Foofu lañu wuute. Waaye moom wuute wuñ ci ni bàkkaar la bu rëy, wuute wuñ ci ni bàkkaar la. Benn boroom xam-xam bu ñu wax Muhammad Ibnu Ibrahim Ali Cheikh wax na ci benn fatawaawam mu ni: man xallaqa lixyatahu ba'da al ilmi bil xukmi musirran ala dalik fa fi'luhu kabira. Nee na képp ku wat sikkimam ginnaaw ba nga xamee li ci yonente bi wax, jàngale ko ca, nga sax ca nag di wat sa sikkim rekk, nee na sa jëf joojee bàkkaar la ci bàkkaar yu mag yi. Ala kulli xaalin, la tax kilifa yi di ko wat man xawma ko, waaye li Yàlla wax ak li yonentam wax sallallahu alayhi wa sallam mooy lii ma la ci wax. Wallahu taala aalam. Maa ngi dellu di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim. Ma di ko ñaan mu won ñu dëgg muy dëgg, mu wërsëgal ñu ñu topp ko. Ma di ko ñaan mu won ñu neen muy ay neen te wërsëgal ñu ñu moytu ko. Yal nañu ko borom bi defal, defal ko mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.